Doon leerug sëriñ bi rek dafa doy sëkk ak jagle. Mu am tawféex itam gane àdduna Daaru Salaam, ci dëkk bi sëriñ bi njëkk a sanc, waaye gane àdduna bisub ajjuma, guddig ajjuma, tolloog 27, guddig 27 ci rajab. Kon mu mel ne guddi googu it jagleeg boppam la, ndax gane àdduna ci rajab rek ak jagle la, waaye nag gane àdduna ci 27 nag jagleeg boppam la, nga xam ne moog julli ñoo bokk guddi. Kon nag jàpp naa ne du kiimaan sax moom mu àggale yéene Sëñ Tuubaa ci jumaa ji, jiite ko at yim jiite, ndax moog julli ñoo ñëwandoo. Waaye jagle Sëñ Fallu itam mu am waajur wu mel ne soxna Awa Busa, sëñ Buso be waajuram bokk ak soxna Jaara lépp, loole jagleeg boppam la. Waaye Sëñ Fallu yi dafa bokk ci ay jagleem, borom Daarul Muxti ak borom Saam jàngal ko,